Bi dossier Adji Sarr bi wax na ci te it daanaka yemale na Ousmane Sonko. Nee na ñoom yóbbu ko ca foofa mu doon bëslu. Nee na ñoom seen ngañ ñi newu ci, bu leen ci kenn tudd. Mbirum complot nañ ko teg fële, nit ñi nañ bàyyi caaxaan. Noo jàngatee Mimi mi newaat lay cëpp lay duggat ci géew bi?
Waaw, Mimi de gis naa ko mu ñëw Petit Déj. Jóge fa ñëwaat dugg ci conférence de presse bi saf ci sap.
Mimi kay ngay
Ponkali APR yu baree bari den ak moom mu toog di wax. Waaye ñoom ba tey rek suñ dee wax ak Ousmane Sonko dañuy am jafe-jafe.
Mimi.
Ñoom.
Al da nga wax la.
Dégg naa ko ci biir benn vidéo bu rëcc. Mu naan man discours bi président validé moom laay wax. Nga xam ne kon maanaam nag conseil des ministres lañ def. Ñoom ñëpp dajaloo di bindi texte ba mu yàgg ñu validé benn. Ñëw wax ko te waxu fa dara. Maanaam da ngay xam ne Macky Sall ak république bi ci boppam moo doon tontu Sonko ci làmmiñu Mimi Touré.
Ci làmmiñu Mimi.
Waaw, parce que liste bi président validé laay wax. La wax.
Loolu la wax.
Dégg naa ko, mi ngi ci sama téléphone bi.
Ah.
Nga xam ne Macky Sall dañ koo tegal liste yu bari, nii lañ ko war a wax, nañ ko wax li, nañ ko wax li, ñu ne nañ validé bii.
D'accord.
Avant micro yi, bi micro yi tàkkee, avant ñuy toog bay concentré wu la ko wax mu rëcc.
Waaw waaw waaw.
Loolu daf lay wan ne ñoom ni ñuy xeexee ak seen adversaire bi dafa ëpp.
Foofu moom il faut gars yi di noppi.
Maanaam fii gone yi dañuy dee ci gaal gi duñ génn.
Waaw.
Mbënd mi am duñ génn. Dund gi yokk duñ génn. Waaye bu Sonko ŋaaŋee balaa ñépp ñu génn.
Waaw.
Loolu moom damaa xamut loolu daal nu mu demee noonu.
Waaw.
Bi ci des mooy Mimi Touré nag nit ku mën a wax la.
Mimi.
Waaw, nit ku am fulla la, ku am personnalité la, ku am fit la ci ni muy doxale ab discours am. Loolu moom dañ ko koy nangul.
Moom Mimi.
Te boo xoolee bi mu génnee def na effet, mooy waa APR yi solacé wu nañ tuuti, jàpp nañ ne tontu nañ. Waaye Mimi ci boppam nag maanaam moo nekk nit koo xam ne dafa war a seetaat fi mu wéeru.
Waaw.
Xam nga nit booy ba ma xënte da ngaa war a wéeru ci miir bu dëgër doog a ba max.
Waaw. Miir bu dëgg ah.
Waaye boo taxawee fu wóorut di ba ma xënte, bu ñu la ba ma xëyee da ngay daanu.
Waaw. Waaw waaw.
Mimi mooy nit koo xam ne ci avion la jógee mujj ci Jakarta.
Waaw. Ah.
Oui.
Avion Jakarta.
Waaw, daa jàngi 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 la def fa ñëpp jànge, yor diplôme yi ñëpp yor, ñëw na cas ministre justice.
Loolu lu mu mënee nekk saw. Waaw. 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 Waaw, justice, waaw. Ah, ak périg ba.
Yëngal ko lool, jóge ca yéeg dem premier ministre.
Jamono jooju wallaay. Waaw.
Jóge ca daal di wàcc ñëw conseil économique et social.
Conseil social la.
Léegi nag Mimi maanaam Macky Sall daa seetlu ne saa yu ko falee day kontaan, bu ko dàqee mu mer, mu daal di koy commencé di ko naxee poste. Maanaam Mimi rek la ñuy fal poste bu amut, mu nangu ko gëm ko.
Poste bu
Poste boo xam ne existé wut, amut, mu ñemewu ko bind ci CV. Fii ne maanaam affaire de collecte de parrainage, loolu mooy lan?
ban poste?
Maanaam collecteur de parrainage quoi.
Collecteur de parrainage.
Wala collectrice de parrainage.
Mimi ko jiite, waaw, wax nga dëgg.
Waaw, collectrice de parrainage. Loolu yow ñeme ngaa bind sab CV ñu naan la loo doon def, nga naan collectrice de parrainage.
Waaw waaw. Waaw. C'est pas kii boo ko waxee Jakarta maa ni danañ dal sa kaw sax parce que lii c'est grave.
Ci ku jàng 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 yow say mbokk jàngal la nga yëy say këyit ñëw war a sax jiite réew mi wala nga jiite banqaas bu rëy boo xamante ne àdduna bépp ngay doxal.
Waaw, collègue. Waaw. Waaw.
Maanaam Mimi li mu war a peese moo bari, mu ñëw dinaa ay collectrice de parrainage, ay poste yoo xam ne existé wut. Moom sax xamul liñ ko fal.
Eh, poste bi.
Xam nga moom poste bi li muy jariñ, bu bis ba ñuy déposé jotee demal njëkk a booxante, njëkk a déposé.
Waaw.
Maam loolu poste boobu la,
Wax nga dëgg. Waaw, Mimi nag day buuxante de.
poste boobu la Mimi yor.
Fa la doon buuxante ak Malick Gakou.
Mooy njëkk.
Maay njëkk, maay njëkk, maay njëkk, maa la jiitu, maa la njëkk a yeewu.
Waaw, maa jiitu, maa la jiitu.
Man bi ñuy nodd fi la ma fekk.
Bu buuxantee ba toog nag maam moom loolu moom la moom metti ci Mimi.
Ay Mimi.
Mimi moom personnalité bu bari bi da ko war a booleeg nag ñu koy fal lu baax, muy doog a toog di wax.
C'est pas rey na Mimi. Waaw. Waaw. Ñu koy fal lu baax, waaw. Waaw waaw waaw.
Waaye bu xeex jotee nga musóoru xeex ba noppi, sëñ bi bu fal jotee ñu fal ay jàmbur.
Waaw, ndeysaan ndeysaan, waaw.
Barki démb fii nga ñëw xeex ak Idriss Seck ba ne sip, ñu dàq la fa teg fa Idriss Seck.
Waaw, ndeysaan.
Te nit bu la xeexloo nga xeex ba sonn fayu la, mu ne laat kay xeex, waroon ngaa xool ba xam xeex ba ci ginnaaw lu ngeen defoon.
Oh là là. Waaw.
Ndax Mimi mbooleem ku ko Macky Sall ma sa xeexloo dem na jubóog yow bàyyi fi Mimi.
Waaw. Waaw.
Waa PDS yaak ñëpp ñi ngeen Mimi moo leen doon song di xeex ak ñoom, ñoom Ousmane Ngom ak ñoom Omar Sarr ak ñëpp ña ngi ca Mimi, ña ngi ca Macky Sall.
Waaw.
Mimi moom nekkut fenn. Mimi moom war naa xool boppam bu baax. Dégg nga?
Waaw.
Léegi nag bu loolu jàllee
Waaw. Waaw. Waaw, alkaati.
am na benn affaire bu nga xam ne mat naa wax.
Merci. Muy lan?
Mooy Mimi nee na Sonko waxal sa position ci Casamance ta nga wax.
Waxal sa position ci Casamance, waaw.
Gis naa bu yàggul Ahmed Khalifa Niass génn ne ko Sonko waxal sa position ci Casamance.
Waaw waaw, dëgg la.
Gis naa Madiambal Diagne génn ne Sonko waxal sa position ci Casamance. Gis naa Moustapha Niass, Moustapha Diakhaté génn ne Sonko waxal sa gis-gis ci Casamance.
Waaw. El Hadj Diouf wax na ko moom, waaw.
El Hadj Diouf wax na ko ko. Léegi lan moo tax ñoom ñëpp ñu bëgg a lëkkoo rek ne Sonko waxal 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 Casamance, te Sonko yàgg di ci wax, Faale guñ ko tey ñu xëy xëy rek ne ko waxal.
Waaw. Waaw. Waaw.
Sonko laay wax ne ko na bàyyi xel bu baax li may wax ni. Gis nga ñoom pare nañ benn feuille bi ñuy teg ba pare, route bi. Teg nañ ko ba pare. Mooy liñ bëgg mooy Sonko ñoom wax nañu ak Robert kii ba pare de.
Kan?
Salif Sadio.
Ah.
Bu Sonko génnee wax.
Waaw.
Salif Sadio génn tontu ko, menacé ko de mort. Waaw. Lu ci am.
Waaw.
Ñu ne moog rebelle yaa. Lii mooy seen stratégie.
Stratégie bi loolu la.
Oui, loolu lañ bëgg.
C'est vrai.
Liñ bëgg mooy Sonko wax na non, nañ bàyyi kaasam wax, maanaam wax rek ba laal tudd Salif Sadio.
Waaw.
Su paree Salif Sadio ci boppam mooy génnal boppam. Daal ne Sonko yow nangam ak nangam, mais maag yow la. Su ko defee léegi ñu ne voilà Sonko ak rebelle ya la. Saa bu ko dara dalee ñu ne ah rebelle yi Casamance yaa ko teg.
Waaw.
Loolu la.
Waaw,
Voilà. Sonko nag la ma ko waxoon ci Cheikh Yérim rek. Nit ku la bañ te nëbbu la ko.
Muy lan? Waaw.
Bu ne laa toogal taxawal, bu ne laa noppil waxal, bu ne laa demal toogal. Waaw.
Macha Allah. Nga ne nit koo xamante ni ki dalaa bañ te nëbbu la ko, bu ne la toogal taxawal, bu ne la demal tëddal.
Waaw, bu ne laa noppil waxal.
Bu ne la noppil waxal.
Bu ne laa waxal nga noppi.
Macha Allah. Kon nag nee nañ ko waxal na noppi. Waaw, comme que ñëpp ñu ngi koy xaar mu wax na noppi. Loolu nekk na loo xam lu am solo. Cheikh Bara, temps bi daanaka jeex na. Looy ñëw ak ñun ci pajum cosaan parce que.
Pajum cosaan.
Waaw.
Keroog ñëwoon naa ci benn ndomba goo xam ne dama cee waxoon.
Waaw. Waaw.
Temps baa gàtt nag. Mënuma ci woon a leeral lu bari.
Ndombali bi waaw.
Ndomba gi ndomba tul la.
Tul.
Buñ la boo ko takkee, buñ la jamee paaka du dugg, buñ la jamee ay weñ yi ngànnaay du dugg. Bu àndeek pettaaw yi muy àndal ak xasum daqaar ak yenn yañ coy def, dafay ànd ak bayre, dafay ànd ak ubbi ko ba pare, dafa am juuyoo ak di tee dem kasoog di la musal ci lu baree bari ak bayre.
Waaw.
Bu fekkente ne nag buñ ko defee bu fukki gaw bi ak ñaar boo ko takkee, buñ la dóoree fetal du dugg.
Du dugg.
Léegi ma waxoon ne dañ koy essayer ci am xar. Ñu baree bari nag tëb rek daal di dugg ci nangam ak nangam ak nangam, waaye nag bu fekkente ne ci cadre l'islam dañuy wax, dafa am lu ñuy wax ad-daruriyaatul xams. Mooy l'islam ji moom juróomi mbir rek moo ko tax a jóg. Mooy almaalu, alxaqlu, ad diinu ak an nafs, dégg nga, ak al ird.
Waaw.
Léegi nag gis nga l'islam mayu la nga ñëw daat ne maa moom sama xel rek di ko utiliser ci loo xam ne baaxul. Boo doon naan sàngara fi ne, looloo tax l'islam di ko tere. Dafay aar sa xel, mais daf la koy aarloo. Mayu la nga ne maa moom sama bakkan bi rek, su ma neexee ma toog mo bañ a lekk ba dee. Loolu Yàlla da koy bañ. Wala nga jékki-jékki daat ne damay xaru dee. Yàlla dafay aar sa bakkan, mais daf la koy aarloo. Mayu la nga ne maa moom sama xaalis, ñu ne waaw, nga lakk kër gi wala nga lakk loo xamante ne alalu yaa ko moom, waaye nag mayuñu la ci loolu. Sa alal la, waaye mayuñu la ci. Niki noonu ci loolu nag buntu aar bakkan boobu nag fi la lii dugg. Mooy ni ngay aaree sa bakkan, da nga koy aaraale mbooleem bakkan yépp. Waaye nag Yàlla dafa maye lu dul bakkanu nit te dagan te ñu war koo lekk. Su fekkente ne da nga koo bëgg a lekk, mën nga koo rendi nga lekk ko. Su fekkonte ne tey da ngaa am xar wala nag ci sa kër mu rëcc la, nga di ko dàq mënu koo jot, nga xam ne mën na laa fitnaal, boo ko fetalee mu daanu, soo ko lekkee dagan na. Soo demoon ci àll bi seen kéwal wala bëyu àll wala yu mel noonu, nga diir ko fetal ko mu daanu, boo ko lekkee dagan na. Su fekkente ne nag teg ab bakkan nii, jël sa fetal foyee bakkan bi fetal ko, wala sax nga jël sa paaka rendi am xar, doye woo ko lu dul fo, loolu dafa xaraam. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaye nag nañ seet ba xam man li may def dama ciy fo wala damay liggéey. Képp ku wax ne mënee suta takkal ab téere am xar di ko essayer, parce que loo xam ne kaaraange la ci doomu aadama la jëm, war koo aar, nga di ko essayer, mi ngi mel ne nga jël xar di ko opérer pour am loo jàng pour mën cee jëriñ doomu aadama yi. Mi ngi mel ne nga jël poisson defar ko ba noppi essayer ko ci mala pour am loo jàng pour man koo ba ëllëgee nga xam ne nit lii bu ko lekkee day dee, parce que essayé nañ ko ci mala ba mu lekk ko. Wala boog laboratoire yi ci boppam bari na ci yoo xamante ne ci mala lañ koy njëkk a essayé. Man damay fetal pour xool ba xam lii kaaraange gii jëm ci doomu aadama ji mucc na ayib wala muccul ayib. Voilà, mais bu fekkee rey rek pour fo wala rey pour soxor, loolu moom kenn xaraam na. Mais est-ce que rey pour lekk ak rey pour xool ba xam kaaraange doomu aadama bi lii dëppoon naag li nga defaram déet, lu ci gën sax laay wax. Bu dee ci cadre diine moom, man du ma def lu wuteeg diine ci suma liggéey bi. Dara jarul ma may joteeg suñ borom wala may tëdd sama bàmmeel Di ca fekk loo xamante ne samay daan la, alal jaru ko, dara jaru ko. Léegi nag li ma doon wax mooy ci humanité bi ak sensible gim sensible ci nit ñi gis ko. Ci laa doon wax. Mais bu dee ci cadre diine bi ñu ko bëgg a dugal, kooku moom kaccet ma ci. Man moom lépp lu may def ci lislaam laa koy njëkk a xool. Waaw, léegi nag bu dee ci cadre ndomba googu nag, ku ko soxla, boo ma wooyee, incha Allahu dinañ la ko defaral. Bu dee isin bi, boo soxlaa vidéo bi, mën nañoo fexe ba nga xoolal ko sa bopp. Incha Allah boo ko soxlaa, mën ngaa woote ci 984 74 63 77.
Boo ko génnee, gars yi dinañ ko partager, interpréter ko neneen de, te ngaa bañ a génne vidéo bi.
Kon du ma ko partager, mais ku ñëw sama kër ma wan la ko.
Fekkente ni bi
Non, boo ñëwee sama kër ma wan la ko rek, mais du ma ko partager kenn. Mais 984 74 63, ku ci woote, bu dee ndomba gi, boo ci wootee, insha Allahu dinañ la ko defaral. Wala bu dee ci numéro boobu ba tey, maanaam ndomba gi rek rek nag moo tax ñu joxe ko. Ak képp koo xam ne Ak képp koo xam ne da ngaa am yaram, bëgg a ruggeeku, maanaam sew ruuj, boo ñëwee dinañ la dox si boo xam ne jus la, nga ciy naan kaas matin, midi, soir.
fàttaliwaat ko.
Da ngay toll ne la neex. Waaw, maanaam lu moins une semaine moom da ngay Pata yëpp kay.
pata yi ngay wax.
Ku bëgg a sew rek moom, bu soobee Yàlla, même yow mii bu ma la ko joxoon fii 15 jours.
Man maa damaa pata ba nga naan ma.
Biir bi dina wàññi ko lool.
Waaw yow.
Waaw, loolu daal ku ko soxla, 77 984 74.